Koy defee suba su nekk diggante altine ak jàpp ajjuma ci seen émission Penco. Tey nag ma wutooti fi Alaaji Assane Gueye, ñu fas yéene tàmbalee waxtaan wi li ci was mbas mi. Buñ ca noppee nag, ñu jox leen kàddu gi ci njàng mi nga xamante ni cours yi dooraat nañu ni ki tey jii ci yenn écoles yi ci département bu Dakar, ci académie bu Dakar. Ñu changé horaire ba diggante 8 heures jàpp 14 heures la ñuy wàcc li ko dalee altine jàpp alxames. Bu àjjuma ak jàmm nag, élèves yi benn waxtu la ñuy wàcc. Loolee mooy doon ñaareelu sujet bi nga xamante ni daañu ko waxtaanee, nu ngeen ko gisee ak matuwaay yi autorités yi jël ngir njàng mi mën a dooraat ci anam yëgën ci jamono yi mbas mi de. Ñu tàmbalee waxtaan bi ak docteur Ousmane Gueye. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Barthélémy.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi, docteur. Docteur, laaj bu njëkk bi d'abord, ban gis-gis nga am ci cas yi nga xamante ni ñu ngi yokku, donte sax boobaak léegi yéen a ngi ci xeex bi?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, moo nuyu la, nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi. Nuyu sama xarit, sama frère professeur Daouda Ndiaye. Di ziar El Hadj Assane. Di ko nuyu. Voilà, et di nuyu Sénégalais yëpp. Di wax ni effectivement, comme ni nga ko waxee rek, cas yi mu ngi yokku chaque jour. Même bu fekkee dañuy am ay variations. Mais variation yi, ni nga ko gisee, elle n'est pas très significative. Mooy maanaam amul noonu solo. Et te boo xoolee bu baax, naam, ñi nga am ñu wér lim bu tàkku, mais ñi nga am aussi ñi ñàkk seen bakkan ci lim bu tàkku. Parce que boo gisee ma naan lim bu tàkku, ñun xalaat nañu même bu dee kenn la rek, lim bu tàkku la. Donc bu ñu sañoon kenn du ci ñàkk bakkanam. Donc loolu mu am. Ñaareel bi mooy boo xoolee bu baax, man du ma wax sax ci cas contact, même bu fekkee cas contact yi am nañu solo lool, dañuy mun nañu joxe doomu jàngoro ba mu law. Mais boo xoolee transmission communautaire bi, lu tàkku la. Lu tàkku la.
Loolu sax moo xaw a gën a yéem ñëpp. Muy cas communautaire yi.
Communautaire yi, voilà, parce que boo xoolee loolu, cas communautaire, boo jëlee 2 fan ba 3 fan, nga gis ñi am ci pratiquement 500 bi jëm kaw, bare na. Waaw, 500 jëm kaw bare na, mooy ñoo xam ne jot nañ leen jàpp, ñu ne ñii am nañu doomu jàngoro, mais xamuñu fuñ ko jëlee. Xamuñu fuñ ko jëlee, maanaam mooy loo xam ni xëy na ki leen ko wàll mu ngi continuer di wàll, ñoom itam wàll nañu ay nit avant ñu koy jot. Donc boo ko mënee xayma rek, mun nga ko multiplier ba 10 wala 20. Xam nga, donc nga xalaat ni vraiment jàngoro baa ngi law ci biir askan bi. Loolu tax na ñuy wax ni naam, xam nañ ne tey jii vaccination àla kulli haal moom mooy remède boo xam ne mën nañoo tàggale jàngoro gi. Mais laata ñuy àggu foofu, la ñu amoon muy arme, muy matuwaay, moom mooy tàkku masque, mooy raxasu, raxasu surtout. Damay wax ni man tey jii bu ma doon classé sax, bu ma doon def classification, ñu ne ma tey da ngay wax par ordre de priorité, raxasu bu lay njëkk indi avant may indi takk masque bi. Parce que masque, loxo moo koy takk.
Te loxo bi bu setul day doy waar.
Waaw, loxo mooy gàddu téléphone, loxo mooy dugg fu ne, loxo mooy laal lu ne. Te loxo boobu bu setul, mën naa ànd ak doomu jàngoro bi. Doomu jàngoro mën nga ko wàll sa bopp, mën nga ko wàll keneen. Donc ñi faral farlu bu baax a baax a baax ci raxasu ndox ak saabu wala gel hydroalcoolique. Du ñaareel bi, nañu continuer di takk suñu masque. Takk masque, dañu koy wax, masque day muur bakken, day muur gémmiñ. Masque noonu nga koy takkee. Te masque munoo toog ak benn masque, masque chirurgical, ngay yondu ak moom suba ba ngoon bu lu ëpp 4 waxtu. Masque boobu war nga ko mën a changer. Bu dee masque lavable la, mën nga ko gàddu ba 8 waxtu. Loolu vraiment il faut nit ñi xam ko. Dandante bi, même bu fekkee métti na, mais nañ ko jéem, nañ ko jéem. Loolu lu am solo la. Gis nga, Barthélemy, ñetti mbir yooyu mooy mbir yi am solo. Nga demoon tey fii, nga dem Amérique, nga dem France, nga dem Angleterre, nga dem Ghana, nga dem.
Loolu la ñuy digle fu ne.
Ñëpp loolu la ñuy digle. Ñun mënuñu def exception à ça.
Ok, mais wax nga ko léegi, docteur, vaccin bi moo ñuy musal ci feebar bi. Loolu la ñëpp yaakaar. Ba tax ñuy xaar, ñu koy xaar. Yegsi bi fii moom kañ la ak ñaatay dose ngeen nas?
Waaw, xam nga, comme ni ñu ko waxee rek, nee nañu fileeg fin mars, incha Allahu rabbi, war nañu mën a jot suñu vaccin yi.
Ñi mën a tàmbali.
Yan vaccin lay doon?
Ban léegi vaccin yi mooy li suñu ministre wax rek, Abdoulaye Diouf Sarr, dàquñu benn vaccin boo xam ni dina amal njariñ réew mi. Bu fekkee vaccin bu baax la, amul benn vaccin bu ñu dàq. Donc ñi ngi tàllal suñu loxo di ubbi suñu loxo pour vaccin yi yëpp yoo xam ne vraiment efficace nañu, baax nañu, mën nañu aar askanu Sénégal. Defe naa loolu dafa am solo. Et ñaare wax nañu ne ñun suñu stratégie moom mooy dafa am cible prioritaire. Cible prioritaire boobu, 100 sénégalais boo jël, 20 yi ci cible prioritaire boobu lañu. Bu ñu ko xam xayma, àgg nañ ci 3 500 000 personnes. Ñu ne ñooñu ñooy ñan? Ñu ne mooy fajkat yi, par exemple ñu nekk en première ligne, maanaam ñoo xam ni ñoo am contact direct ak maladie, di faj maladie ak yooyu, ñooñu ci lañ bokk. Ñu ne ñan encore? Ñu ne ñi amee 60 at jëm kaw te ñu amee comorbidité. Même bu fekkee sax amoo 60 at, nga am comorbidité, da ngay bugg dugg ci cible boobu. Ak ñan? Ñi am plus de 60 ans, 60 ans jëm kaw. Donc ñi am cible prioritaire, ñu ne 25, 20 % yooyu la ñuy njëkk vacciner. Bu loolu weesoo nag, ñi soog a xool nan la ñuy mattalee 80 % yooyu. Defe naa loolu Sénégal ci stratégie boobu la nekk te changé wul.
D'accord. Am na coow lu juddu fële ca Afrique du Sud ñeel vaccin bi di AstraZeneca. Ñu ne efficacité ba tax koo demee noonu, 22 % rek la ñu wax ci forme yi nga xamante ni garaawul noonu. Loolu jarta bàyyi xel.
Waaw, efficacité am si seen variant moom.
Waaw.
Variant sud-africain. Mais variant boobu ñun amaguñ ko. Wax ma du fi mës a dugg, waaye amaguñ ko. Ñun variant bu ñu am mooy variant original bi, mooy bu jóge Wuhan, ak fan yi bu ñu nemmeeku ñu ne variant britannique la.
Britannique.
Te xam naa AstraZeneca bi efficace na ci yooyu. Waaw, variant sud-africain bi la ñu waxagum, mais variant boobu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a agsi fii. Waxuma nag du mës a yëg si Sénégal, mais ñoo ngi ñaan mu bañ a agsi fii, ak amaguñu ko. Donc par conséquent AstraZeneca bi mënul nekk frein pour suñu programme vaccination Au Sénégal.
Vaccination. D'accord, jërëjëf, jërëjëf docteur, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi leen di gërëm, Barthélémy.
Barthélémy, yéen ndoog jàmm. Docteur Ousmane Gueye, nu ngi koy gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. Keneen it koo xamante ni war nañu disponibilité bu baax a baax di professeur Daouda Ndiaye. Nu ngi lay nuyu, professeur.
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu El Hadj Assane, bi nga xam ne tey àndul ak ñun. Di ko ñaanal fu mu nekk rek, Yàlla taxaw ko fa.
Amin, amin.
Di nuyu suñu mag, suñu xarit, comme ni mu ko waxee, koo xam ne pour man ku ñu war a déglu la. Ci kàddoom yu rafet, ci conseil yi mu joxe, mooy docteur Ousmane Gueye. Di nuyu suñu kilifa yi déglu, mais également mbokk auditeurs yëpp yu nekk Sénégal, fu nekk daal, ñu fi nekk ak jëfaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu.
D'accord, professeur, coow li nga xamante ni moo wundu vaccin bi daanaka bari na. Ñii di naan vaccin bi, ñii ne duma vacciné wu, ñii ak ñii am yeneen i xalaat nu ko jàngatee. Am sax ñu nga xamante ne wekk nañ ko ci anam gi nguur gi di communiquer, ñu ne war na ko soppi ci wàllu woowee yëpp. Lu ci sa gis-gis?
Jërëjëf Bart. Man moom, ku ma dégg xam ne man toujours li may njëkk a jàpp pour man mooy li ñu yore lan la, nañ ko téye ba pare. Bala ngaa wuti ne da ngay téye li nga am ba pare. Donc vaccin bi dinaa ci ñëw encore une fois. Pour man, dégg naa léegi docteur Badiane bu ministère de la Santé mu ciy wax. Je pense que c'est important pour dire que rek te am na lu mu wax lu am solo, genre vraiment communication boo xam ne c'est une communication positive. Te je pense que loolu buy continuer rek dina baax, parce que askan wi tey ñenn ñi xam nañu, ñenn ñi xamuñu, te parfois ñu bëri xamuñu. Donc plus ñuy communiquer day gën a am solo. Docteur Ousmane Gueye yàgg nañ ci wax effectivement. Man du ma damay jàpp encore une fois que peut-être ñu bëri dañoo xamul, et man ci laay tere, ci laay wax toujours. Mais encore une fois man daa ci moo tax pour man li ñuy njëkk a wax, comme ni ko docteur Ousmane waxee léegi, mu ngi naan sax moom sa priorité par rapport mesure barrière, masque, raxas loxo bi la. Ma ne man fi mu toll nii, li nga xam ne moom la ñu war a téye ba pare xaar vaccin bi ak leneen mu ñëw, mooy nañu def suñu mesure barrière yi, nañu jouer dans la sensibilisation. Gis nga Bart, loolu c'est extrêmement important. Bala ngaa wuti leneen, li nga yor téye ko, defar ko ba mu baax. Nañ ko jël, ñu ko population bi utiliser ba mu baax, lu ñëw romb ci. Parce que li may bañ mooy même vaccin bu ñëwoon tey, ñu ne ñu jàpp ne mesure barrière yi amatul solo, ñu ne vaccin bi la, alors que vaccin bi day ñëw jàppale mesure barrière bi fekkoon day ñëw, et cetera. Et c'est pourquoi je le dis, c'est l'occasion de féliciter docteur Ousmane Gueye bi génn.
Parce que xaw ma si jeudi la, astafurlah, vendredi ou samedi, j'ai vu son service CNEPS ñëw université di sensibiliser. J'ai dit ça, c'est important. Et on l'a dit également, même les leaders politiques, gis nañu ñu nga xam ne wax naa ko l'autre jour si Mary Teuw Niane, gis naa ku naan ku mel ni Thierno Bocoum ci réseau yi. Am na amul doole, mais mi ngi def li mu mën par rapport à ça, mi ngi joxe masque, mi ngi sensibiliser. Y a beaucoup d'exemples yu mel ni Déthié Diouf, y a beaucoup de parce que pour man c'est important loolu, comme ñu la ci appel. Leader politique bu kenn ku nekk bu jógee, bul xeeb sa bopp, bul xeeb nit ki nga war a mën a sensibiliser. Foofu mooy le plus important. Beneen bi donc, pour ñëw ci vaccin bi. Encore une fois, ñun ñuy jàngale université, ñun dañuy jàngale ay docteurs, di jàngale université, infirmiers yi ñoom sax ñu ngi jàngal ñeneen ci ay école de formation. Ñëpp xam nañu ne vaccin bokk na ci loo xam ne mooy feebar yu mooy faj feebar, mooy régler feebar yu bari bari. Maladie booy jàngale, bu dee jàngoro koy joxe, bu dee maladie infectieuse, même parfois ay yeneen am, mais soxla les maladies infectieuses, même ay affaire cancer, on te dit: est-ce que am na vaccin? Bu amul vaccin, ñu ne lu tax vaccin amagul? Donc mooy loo xam ne la dafay bokk ci lutte pour xeex. Maintenant, effectivement, il y a toujours des débats, c'est normal. Vaccin bi, vaccin bële, yaa ngi koy wax léegi, AstraZeneca ni nee na sensibilité. C'est normal que aujourd'hui ku ci nekk da ngay waxee fii ba docteur Badiane, maa ngi koy déglu, parce que ya gars yi ñu ngi ci phase 3 bi, ñu ngi def mooy c'est normal que aujourd'hui gars yi wax ne effectivement tout peut varier par rapport à l'efficacité, parce que gars yi dañ dem ba ci biir gis ne joxul wala am na lu mu manqué wala par rapport à l'efficacité d'abord mooy le premier élément bi, mais également l'effet secondaire. Mais pour man, quel que soit un vaccin, bu fekkente ne une am na, il est du am loraange. Bu am loraange, même bu doon quel que soit le pourcentage, c'est vrai que en médecine am na benn seuil bi ñu la wax ne pour nga am vaccin bu baax, il faut nga am benn seuil bi. Mais pour man, bu ñu xeeb mukk, tant que amul effet secondaire, tant que mun na defar lu baax, efficacité bi c'est important. Mais pour man, tant que ça permet de sauver une vie, ça permet de protéger une personne, buñ ko négliger, te on va aller vers ça. Donc pour man, foofu mooy communication bi. L'efficacité, c'est important, c'est extrêmement important, parce que mooy base de la médecine. Mais le plus important également, lu ñu bañ fàtte, mooy effet secondaire ak yeneen pharmacovigilance yu ñu def. Mais débat d'efficacité, c'est important, mais la priorité mooy les mesures barrières. La priorité également mooy xool encore une fois li nga xam ne adapté wu na ci ñun, li nga xam ne du lor doomu aadama yi, li nga xam ne bu ñëwee dinañu indi lu baax. Moo tax ministère dama leen di ñaan ñu continuer seen communication par rapport à ça, cerner ko une communication boo xam ne ku ci nekk dinañ ci am accès, parce que une communication scientifique n'est pas une communication personnelle ou individuelle ou de la communauté. Chaque niveau dafa am. Donc c'est important ñuy jox information. Moo tax pourquoi ñu ma ne li am solo mooy ñu ne vaccin bokk na ci ñuy jàngale ci médecine, bokk na li ñuy faj. Ça, c'est important. Après nga soog a ñëw ci ni baaxaay bi ak effet secondaire yi, et cetera.
Waaw, mais professeur, am na ñu yaakaar ne bu ñu vacciné rek mën nañu bàyyi mesure barrières yi.
Et ce serait extrêmement dangereux. Ce serait extrêmement dangereux de penser que vaccin bi rek mën na régler problème. D'ailleurs xam nga amagul kenn ku leen am na vaccin efficacité 100 %. Waaw, bu fekkente ne même am na 99 % d'efficacité, 1 % lu lan moo ko ciy génne bu dul mesure barrière? Donc ku ci nekk ci ñun, jàppal ne bu ñu ne vaccin bi c'est efficace à 90 %, yow jàppal ne 10 % yi, au cas où vaccin bi ñëwoon na, gars yi di ko utiliser, jàppal ne 10 % yi, yow jàppal ne yow mooy yow yi nga xam ne mën na laa protéger.
Kon daal ku vacciné wu it du tee nga respecté, ngay respecté, nga continuer ak mesure barrière yi.
Vacciné wu, ñàkk a vacciné ci am, mesure barrière yi, il faudra les maintenir, il faut pas les reléguer au second plan. Bu ñu ko reléguer au second plan rek, yàqu juum nañu. Donc mooy pour man, encore une fois, mooy arme la boo xam ne c'est une arme très efficace. Nañ ko téye. Kër docteur, c'est vrai que nit ñaa ngi feebar, mais boo xoolee ñu bari ñu naan la ñu ngi kër docteur, ñu te mënul corona, yeneen maladie xamul tax. Mais ay mesures barrières la yàgg def, sol masque yàgg def ci kër docteur. Ñun ñu nekk ci laboratoire yi, mënu ñëw dugg laboratoire ci yenn ci def yenn analyse te takkuñu masque. Gants yi da nga koy takk, di raxas, foo nekk yaa ngi raxas alcool. Moo ñu mujj ci jàngoro yu bari. Chirurgiens yi, médecins yi même yi, mais tout le temps ay les pneumologues ñu ngi seen masque et cetera. Moo tax jàngoro yu bari du leen dal. Mais sinon kon, mais feebar docteur de ñu feebar nañ. Donc vaccin ou pas, pour le moment mesure barrière la. Bis bu demee ba état bi choisir la ñu choisir ba indi preuve ba population bi dal, comme ni ko Badiane bi waxee, bu ñëpp dalee, bu gars yi ñëwee, mais ñu ne leen egg encore une fois, même bu la vacciné tey ci ngoon, bu fekkee ne vaccination am na, boo ñibbee solal, takkal sa masque, te même bi ngay ñëw takkal sa masque. Pour man te loolu mooy aujourd'hui l'arme la plus efficace pour le moment ba ñu gis lu ñuy gis. Et encore une fois, buñ ci ñëpp jàppee, continuer la sensibilisation. Am na beneen fu may intervenir également, Bart, dañ ma ci interpellé. Gis nga ñu bëri ñu ngi naan damaa xaw a grippé, damaa grippé. Docteur asaf mooy képp kuy faj, muy infirmier bi, muy sage-femme bi, muy agent de santé bi d'une manière générale. C'est-à-dire que Yàlla def na ci ñoom xam-xam boo xam ne ci wàllu médecine am na loo xam ne mën na ci conseiller. Aujourd'hui, même au-delà de ça, même les pharmacies d'officine, boo demee ci pharmaciens yi, ñu conseillé la. Boo amee loo yaakaar ne da ngaa grippé, Yow mënoo xàmmeeku entre grippe ak Covid par exemple.
Waaw, loolu mooy problème bi de, parce que nit ñi da leen di dal sax, ñu toog yaakaar ne dañoo grippé rek toog.
Loolu mooy danger bi, parce que parfois yow mën nga ci génn, mais période bi nga yaakaar da nga grippé, wàll nga sa waa kër, wàll nga sa waajur boo xam ne attanu ko. Yow mën nga ci génn, nga def da nga grippé rek, ñu ngi ko jàppale.
Fekk na feebar bi la.
Covid bee la rof leneen la. Moo tax c'est extrêmement important ñu xam ne grippe lay ndu, day nduroo grippe. Am na yeneen symptôme gaa, mais c'est pas parce que amul yeneen symptôme que symptôme grippe rek que grippe la, parce que même grippe ab yenn yi ay virus la, mais kan moo mën a wax ne virus bi lii la wala du leneen?
En tout cas, yegg si nañu ci jamono boo xamante ni jaxasoo na, kenn xàmmeetul grippe ak Covid bi.
Moo tax nag ñu war ñu delloo kër docteur place am. Mooy lan? Bu ñu xeeb ba ci nga xam ne moo nekk bàjjanu gox ba, kooku am na sax loo xam ne jàngal nañ ko ci yenn yi. Du ma ne mën na ko consulter, mën na ko faj, mais am na conseil bu mu la jox, boo ko toppee di nga ci génn. Parce que boo ñëwee ci bàjjanu gox ba, leer na ma ne wala agent de santé bi dina la ne demal kër docteur, wala xaar moo infirmier bi, wala demal ci pharmacie bi gis pharmacien bi. Dina la jox conseil yow nga xam ne yow sa bopp dina la xaw a leeral ci lenn li. Mais li wóorul mooy nga ne damaa grippé, garaawul, parce que yenn saa nga wóor ñu ne damaa grippé. C'est important, c'est vrai. Mais c'est toujours wool ku xam koo xam ne kii la.
Ba mu certifié ko.
Waaw, mu wax la ci lu leer. Bu dee ba nga wax ko loo xam ne xelam dalu ci, mu ne la ah, su ma sañoon dem hôpital. Mais toujours est-il que mën na nekk grippe la, il faut le dire, mën na nekk grippe la, mais li gën a wóor mu lay gën a wóor, parce que boo xoolee parfois ñu ne la recherche de soins bi mooy tax nit ñi di gën a faatu, ñàkk taal hôpital. Mais loolu te amul ku muy bàyyi ci virus bi, amul ku muy bàyyi nag. Dañ ne rek y a les personnes vulnérables, mag ñi la ak ñi am comorbidité, mais virus bi bàyyiwul kenn. Li ci am solo mooy bu la dara méttee, wool kër docteur wala nga woo ku xam dara ci kër docteur wala ku leen jege, ñu wax la nga s'il le faut même au téléphone, les gens peuvent t'aider. Ñu ne la ah waa lii la, dama jëli lii wala dama hôpital et cetera. Ça te permet de te préserver, nga aar sa bopp, aar sa njaboot. Man c'est pourtant communication, il faut que ñu koy rappeler aujourd'hui parce que c'est important, parce que nit ñi dañoo fàtt sa tendance di ko fàtte.
Absolument, ñu ngi lay gërëm professeur, wax ji am na solo lool.
Jërëjëf Bass, maa ngi lay sant di la gërëm, di leen ñaanal ñu yenn jàmm ak salaam.
Jërëjëf, ñu bokk ko professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu kaddu yi, di rafetlu également disponibilité bi, gërëm it docteur Ousmane Gueye mi nga xamante ni moom la ñu tàmbalee waxtaan wi. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, wala boog ñun ñëpp ko déggandoo, ma geste barrière yi, bu nu ko wàcc mukk, nañu wéy di ko respecté, ndegam loolu moom mooy kër diglay kër docteur, muy fii di Europe, di fu mu munti nekk te feebar bi ne fa. Daanaka sax mën naa ne mu ngi si àdduna sépp, même chose la ñuy wax nit ñi: respecter les gestes barrières. Gestes barrières ni dem na ba umpatul kenn, ñëpp xam nañu ko. Xanaa kay li des mooy ku nekk def ko mbiri boppam, daal di raxas loxo yi surtout, ni ko docteur Ousmane Gueye ak professeur Daouda Ndiaye waxee, noppi de takk masque yi. Vaccin yi bu ñëwee it, bu ñu ñàkkoo du tey ñu respecter mesures barrières yi, bu ci relâchement tukki, ndaxte professeur Daouda Ndiaye mu ngi koy wax, bu dee vaccin bi dalay aar à 99%, 1% bi des dañ ko war a protéger, te ci respect mesures barrières yi rek lañ ko mën a respecter. Lu ko mooy virus bu na jaar ci 1% boobu la daal di dugg sa yaram. Donc loolu nañ ciy bàyyi xel, mu ci muy lu am solo. Ñu ngi leen di gërëm moom Ousmane Gueye ak professeur Daouda Ndiaye. Mbokk yi nag, ñu leen di gërëm it ci teewlu bi. Yegg si ñaareelu pàcc waxtaan wi ci penco. Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi tey. Xam ngeen ne l'école bi élèves yi tàmbaliwaat nañu gannaaw ba ñu toogee diir une semaine jàngiwuñu. Tey ñu jëlaat yoonu l'école bi. Fekk nag académie bu Dakar jëloon ay mesures, daal di réaménager li nga xamante ni moo di planning wu école élémentaire yi. Léegi amatul jàng ci ngoon gi. Bu ñu jàngee diggante altine ak alxames ba 14, bu 14 heures jotee ñoom ñëpp ay wàcc. Bu dee ajjuma nag, une heure la ñuy yem. Ñi nga xamante ne ñoo am na ay académie yi ko deful it, am na ay matuwaay yu ñu jël ngir respecter mesures sanitaires yi ci école yi. Loolee la ñuy waxtaanee ci 88 628 14 14. Sala Ablaye Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Jim Momar Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Waaw, ok, waaw, monsieur Mané, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg, waaw.
Man de Barthélemy, dinaa wax ci problème mu ñàkk bi, mais dinaa wax aussi ci problème mu mesure barrière yi. Xam nga Sénégal dañuy gis dara loo xam ne mooy seen njëriñ. Ñu xam nga comme li ñuy wax rek, jàpp ak tiiw mënul nekk benn. Barthélemy, boo ñëwee, boo demee ci réseaux sociaux yi, gis ci ay médecins yoo xam ne xamoo leen. Xamoo fu ñu dëkk, xamoo nu ñu tudd, boo jógoon tey mënoo dem ci ñoom. Ñu ne la garab sàngam baaxul.
Nga toog Sénégal, boo feebaree Fann ngay dem, boo demee Fann, professeur Seydi nga fay fekk, professeur Ndiaye, professeur Sarr. Nga xam leen, ñu ne la lii moo baax. Yow sa xel di werante la ña nga gis ci réseaux sociaux bi, nga ne ñoo wax dëgg, mais yow sa médecin yi li ñu wax du dëgg, te boo feebaree ñoo lay faj. Mais ça pose problème.
Doy na waar de.
Mais ça pose problème. Amul kenn ku ne ci réseaux sociaux yi wax ci te waa ji. Man toujours dañ may envoyé message, ku ma envoyé message ne ma liir nga médecin bi li wax, ma ne ko xam nga ko, mu ne ma déedéet, ma ne ko fu mu dëkk, mu ne ah xaw ma ko de, ma ne ko waaw kooku mënoo weer noo mën a jëlee waxam di ko dëppale ak waxi ki nga xam ne mi ngi Sénégal, nga xam ko gis ko.
Ñi nga xamante ne dañoo jàng ba toog.
Ah.
Xam li ñuy wax bu baax, xam li ñuy liggéey lu mu doon.
Kee bind rek ci réseaux sociaux yi nga bëgg a jàpp ci waxam.
Waaw.
Mais loolu ça pose problème, ça pose problème. Ñaareel ba, xam nga problème mu mesure barrière yi, xam nga li ci gën a garaaw te du may dégg ñu di ko wax. Mooy bu xew yi amee, ngénte, sarax wala céet yi. Man dama ñëw ci benn sarax, ma ñëw fekk ñu teg bool yi, ñëpp summi seen masque.
Wër bool.
Commencé di lekk, wër bool bi di wax ay say mbokki séeréer. Ñu teg bool bi, ma ne ah, ñu ne maane, ma ne déet, maane te maane baax na. Ah, ñu teg bool bi wër, jël seen kuddu di lekk di waxtaan. Ñu pare, kenn ku nekk bëgg a jël masque, ma ne leen jaru ko, bu leen jëlee ci masque yi. Ñu ne ah, lu tax duñ jël? Ma ne ko amul sens.
Wax dëgg neex Yàlla.
Lu ngeen doyee ci masque? Yéen kenn ku nekk tiim na sa bool, wax ak sa morom, ceeb bi sotteeku, li ngay wax di tuuru ci bool bi, ngeen continuer di lekk ba lekk ba pare, bu ngeen jëlee masque ban sens lay am?
Wax dëgg neex Yàlla.
Mais nit ñi nañ xam ne xew yooyu su amee nañuy def attention. Xew li am, ñu teg bool yi, ñëpp wër bool yi, boo paree jël sa masque, amul sens. Mesure barrière yi, mënoo tiim bool bi di wax.
Ah, ñoom de day docteur yi dañ koy Soyez prudent.
wala bu ngeen di lekk, kenn ku ne noppi. Ba ngeen lekk ba jóg.
Waaw.
Waaye ngeen tiim bool bi yéen juróom benn nit, kenn ku ne di waxtaan, ngeen di lekk, mais ana mesure barrière ba? Loolu amul sens.
Amul sens.
Te fi may terminer mooy Barthélemy. Montage yi gendarmerie yi doon def ak policiers yi, na ko état bi delloo. Accident yaa ngi gën a accentuer ci kaw tali bi, te syndicaliste jaru ko, chauffeur jaru ko, keneen jaru ko. Wax naa ko keroog, waxuma rek accident yi, mais xam ngeen les pays limitrophes, problème yi ci nekk. Arme yaa ngi, arme yi mën nañoo dugg, drogue bi mën naa dugg. Te contrôle bu amul du sotti. Surtout contrôle yi ñu nar a def nii, loolu wóorul. Contrôle ciblé kenn xamu ko. Dëkk sàngam fa la poste war a nekk, dëkk sàngam fa la poste war a nekk, mais malfaiteur bi bu xamee loolu duñ ko jàpp.
Waaw.
Il faut loolu ñu moytu ko, dañu delloo poste mën a éviter
ñuy def ñuy def ay descente, ñuy def ay descente inopinée.
Inopinée. Mais loolu mënul ñàkk, Barthélemy. Mais buñ toppee syndicalistes yi ñu naan bu ñu taxawee ci gendarme yi, bu ñu taxawee ci tali bi, dañuy defal ay problème. Mais problème yooyu moo gën nit ñi dee, mbaa drogue bi dugg, mbaa armée yi dugg ci réew mi. Bu fekkee problème ay yana.
D'accord, monsieur Mané, leer na, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm moom Jim Momar Mané. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Moom wax na ci ay ponk yu bëri, waaye ponk bi ñu teg ci taabal bi di ko waxtaanee mu di njàng mi nga xamante ni tàmbaliwaat na tey. Ablaye Diop, amul keneen, ñu leen di xaarandi ci 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam.
Barthélemy.
Waaw.
Umar Sow la, maa ngi lay nuyu baax baax, di la ñaanale Yàlla.
Jërëjëf Omar, ñun ñëpp ñu bokk.
Voilà, di nuyu El Hadj Assane Gueye, vraiment Yàlla aar ko, suturaal ko fu mu mënta nekk.
Amin, amin.
Ah Barthélemy, xam nga fan yële passé defoon nga thème bi fii nii, affaire njàng mi, surtout rawatina le quantum horaire bi kii bu ñu réaménagé. Xam nga man waxoon naa ko affaire bi kii ça dépend de kii des zones. Damay rafetlu vraiment li à Dakar initiative bu mu jël mooy kii de puisque mbas bi ah am na, mais dafa am foo xam ne fu mu gën a wullee ñaay. Mais le problème bu am Dakar, problème boobu amul Kolda, amul Kédougou, amul ay nu mu tudd sa ay.
Zone bu nekk daal dafa am réalité.
Voilà, def zone bu dafa am réalité am. Donc nag lu mu demee nii, man je suis parfaitement d'accord. Li may ñaaxaat rek population bi, nañu respecter vraiment les mesures barrières. Barthélemy, 100 francs, 20 dërëm max.
Vraiment nit ku ne war na kii, war na gën a góorgóorlu vraiment ñu jéem a amal xale yi ñëpp mag. Te encore di rafetlu autorités municipaux yi, ñoom tamit buñ dugalee kii seen loxo si kii affaire bi. Bi si rajo yi chaque su ne ñu ngi wax, ñu ngi wax. Léegi nag lan mooy des? Population kese moo des. Parce que la ñu nekk nit ñu jéem a xeex affaire bi mu jëge fii laa la wax. Di rafetlu vraiment kii, y a un responsable fale à Kaolack booy Modou Ndiaye Rahma. Dafa jël ambulance yóbbul ko waa Kër Docteur. Parce que initiative à saluer. Parce que population bu soxla, Modou Ndiaye Rahma jëlam alalam jënd ambulance ñëw jox ko toute une communauté. Vraiment loolu idée bu rafet la. Ñu ngi yëgal vraiment le président tout le Sénégal. Am na ñu koy nekkal ci askan wi laa la rawatina le professeur Moussa Baldé. Maa ngi la ko di la ñaan Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Kooku Barthélémy. Waa kii de benn waa ji wootee Thiès, Martin Mangane, benn dëkk Zéro Gare.
Waaw Martin, na ngeen def? War na ko waa Thiès.
Ñu ngi leen di waa ñëpp a ngi si jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ana Alaaji Assane?
Alaaji Assane dafay noppalu rek.
Est-ce que deful yëfu cekkeen?
Ah.
Boo defee day yëfu cekkeen lay def.
Yëfu cekkeen la def.
Ah, boo demee noonu lay def de.
Ah, ma ngay noppalu daal.
Ah kon alhamdulilah, comme que mi ngi si bër kon macha Allah.
Waaw, mu ngi sant Yàlla bu baax, dafay noppalu rek.
Waaw Barthélémy. Ñu ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, waaw.
Barthélémy, tey damay ñëw ci santé. Parce que xale boobu dee di Ndeye Fatou Mbaye. Sama wóor la leen sama lépp. Mu nekkoon sage-femme. Te anam yi mu génnee àdduna xaw na métti. Parce que yaakaar naa doole suñu hôpitaux yi moo gën alal li ñuy jël di ko pasar pasaree. Parce que tey ay réanimation warul mën a manqué fii Thiès, ñu naan Dakar Thiès bañ naan Touba mu génn, xam nga ne loolu métti na. Nañu occupé hôpital yi, Barthélémy. Alal bi ñuy jël di ko pasar pasaree xaj na foofu. Gis nga corona bi mi ngi rey, mi ngi rey, nañ ñu jël seen matuwaay. Ak masque yi dandante, parce que ku bu corona bi bàyyiwul ab sage-femme kon du bàyyi mi def ci kaw suuf. Kon nañuy góorgóorlu di wax état nañuy renforcer médecins yi, renforcer hôpitaux yi, parce que Barthélémy, nañuy waxante dëgg, di Dakar Thiès Touba, est-ce que ñooñu rek réanimation war na mën a am plus de 20 réanimation hôpitaux bu ne wala lu ko ëpp? Parce que corona may ne mi ngi rey. Man sama xolam fees, Barthélémy, parce que démb ba barki démb ba ma déggee nouvelle bi dafa maa métti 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 na mbas kanamu Yàlla. Wante nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi jëlee mbas mi.
Amiin.
Gannaaw moom rek moo fi des. Wasalaam.
Jërëjëf Martin. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ousmane Dem la, Port-Gentil, Gabon.
Ousmane, na ngeen def, Dem?
Alhamdulilah, macha Allah. Ma ne Barthélémy, li may wax chaque jour rek, man loolu laay waxaat ba léegi. Ah, tant que defuñu comme yeneen pays yi ni ñuy def, comme fii fi ma nekk nii Gabon nu ñuy def, tant que Sénégal defuñu lu mel noonu, mbas mu du fa gaaw a jóge.
Waa Gabon lu ñu def?
Gis nga fii doo xalaat mu génn sa kër di dem di yéeg ci taxi wala ci oto fekk yóbboo sa masque. Doo ko xalaat parce que mesure yu sévère lañ fi yore ñoom. Da ngay buñ la jàppee da ngay fay 25 000 wala nga dem fanaan commissariat ba satoo xaj na ci. Nga dem ci kaso bi loolu sax xaj na ci. Boo déggee loolu te xam ne lu ñu ciy def ñoom caaxaanuñ ci, arme yëpp lañ wàccee, ñi def civil, ñi def tenue, di dem di xool ñi fay ñi dem takkuñu masque. Xam nga ñooñu buñ la jàppee nga fay tey suba doo xalaat ci sa kër amoo masque.
Waaw, 25 000 de ku ko fay ndax masque rek.
Ah, te fii xam nga masque ñaar lay jar.
Boo dee génnati di nga ko bàyyi xel.
Xam nga fii masque ñaar lay jar. 100 lay jar. Sénégal ñaar la fay jar.
20.
20, fii 100 lay jar, Barthélémy. 100 ngay jënd masque te da nga koy sol fal force.
Waaw.
Amul sax xalaat, far force nga koy sol. Même sa bakkan bu génnee sax dañ lay jàpp ci loolu. Ah, Sénégal a tàng defuñu yooyu, ragaluñu, amul amende, amende tamit bëriwul.
Alaaji Assane Gueye Alaaji Assane Gueye di Alaaji Assane Gueye da koy faral di wax fii ne masla bi dafa war a jeex.
bëri na. Moo ñu rey, Barthélémy. Sénégal de la teranga, maslaha boobu moo ñu rey. Loolu moo tax dafa gaaw a jóge. Il faut ñu bàyyi maslaha yu mel noonu, ñu taxaw ba dëgër. Ñu sanctionné ñi takkul masque. Ñooñu ñoo suñ mag yëpp dem nañ, Barthélémy, yow tamit.
Waaw. Métti na moom, coupé na fa muy wootee sori. Ousmane Dem, Gabon. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Baal ma tur bi rek, garaaw.
Waaw, acca, waaw, lebal nañ waxal.
Waaw, damay dellu si affaire jàngale bi, mais balaa loolu, dama dégg ngay waxtaan ak docteur bi nga njëkk waxtaanal ci affaire vaccin yi.
Docteur Ousmane Gueye.
Waaw, bi nga ko ne Astra Waaw, mun la boobu yegseegu fi.
Zeneca bi.
Bien que amul efficacité te mi ngi yem à 22 %. Mu ni fii Wuhan moo fi am ak britannique. Mais li fi andi bu Wuhan, andi fi bu britannique, moo fi andi bu sud africain.
Sénégalais moom nañ ñaan Yàlla rek bu Afrique du Sud bañ a
Non, pas de ñaan Yàlla, parce que ñun ñëpp maladie bi dañ ko gisandoo, gis ni muy évoluer à travers le monde, ñu ci jël ay jàngat, di ci def seeni pexe ba mu jóge fi. Donc lu am feneen, ñoom ci la ñuy tirer expérience. Donc boobu, donc bu ñu ko tegalee ni leen lii baaxul, mais pourquoi ñu bëgg a insister ne bu fii amul bu sud africain, donc duñ ko jël?
Nañ préparé wu daal à toute éventualité.
Bien sûr, ñoom seen rôle mooy convaincre ñu ba ñu vacciné wu, mais bu ñuy vacciné tam nañ ñu vacciné lu baax. Wala loo xam ne bu ëllëgee du ñu woowaat ñu leen yéen ñëpp ñoo leen vacciné waat, parce que li ngeen ko def baaxul. Ah, li fi andi Wuhan andi fi beneen bi, ñaan moo ko Yàlla itam comme ni nga wax, mais moo fi andi leneen. Sénégalais ñu ngi jógee fépp, ñu ngi dem fépp. Ah. Donc il faut pas dire yow même bu fi amulee nga vacciné wu, boo xam ne nga jóge Sénégal vacciné wu, yaakaar ni protégé wu nga, dem beneen dëkk, par exemple ñu dem Màkka wala ñu dem feneen. Mais da nga ko fay jëlee, doo ko andi Sénégal, mais di mën nga dee foofu ndax loolu moo la ko fare. Ah, mais quand même il faut être un peu logique. Waaw, li nga wax ci jàngale bi nag, ci laay ñëw. Man je salue mesure yi ñu jël inspection d'académie. Mais bu ñu waxee région de Dakar, du benn académie rek moo fi am. Donc defe naa moom ku nekk yaa Dakar bu mu doon def mesure am, xëy na soumettre na ko ay autorité am. Ñoom, pour plus de cohérence, mën nañu xool académie yëpp yi bokk Dakar, ñu wax leen mesure bi la ñuy jël. Et étendre ko même jusqu'à la région de Thiès, parce que Thiès tam ci région yi gën a touché la bokk. Moi je pense que quatre académies yooyu yëpp ñoo bokk waroon bokkandoo mesure bi. Parce que da fekk dañu si jublu rek pour wàññi waxtu bi nga xam ne xale yi si la ñuy jaxasoo pour bañ a wàllante. Defe naa loolu lañu si jublu. Donc Dakar yëpp la war a laal, du Dakar Plateau rek wala Dakar fii rek, non, Dakar Pikine nga fa, Guédiawaye nga fa, te côté yooyu sax xëy na xale yooyu sax yabuma leen, ñoom ñoo gën a jaxasoo.
Waaw.
Ah, donc moi des na daal pertinence tuuti quand même.
Pertinence mesure bi.
Waaw, parce
doon na gën a jekk daal ñu toog waxtaanee ko, su ko defee ñu trouver une solution bien harmonisée, concertée.
Voilà, ñu harmoniser ko, ñu académie yëpp bo xëy na yeneen régions yi comme ni waa ji wax Kolda ak yooyu bokkuñu si. Mais quand même les zones là yi nga xam touché nañu ba nga xam ne couvre-feu am na fi. Vraiment ñu boole leen, ñu harmoniser mesure bi, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Moi je pense que loolu moo gën a logique.
Effectivement.
Waaw, parce que effectivement maladie bi mi ngi fi. Xale yi ñu ngi joñonte di ko wàllante seen biir, xëy na ñoom du ñu développé forme bi, mais dañ koy andiwaat seen kër yi wala seen waajur yi. Waaw, te bu boobaa tam vraiment day faagaagal lu bare.
Absolument.
Voilà, loolu laa bëggoon wax. Merci
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, ñu yendoog jàmm. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñu jël keneen si ligne bi, Ablaye Diop, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku?
Man la monsieur Modou Lo.
Monsieur Modou Lo.
Un enseignant retraité de l'université de Dakar.
D'accord, monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu di la déglu.
Waaw, ñaari sujet ñoo ma intéressé. Bi jëkk mooy un peu le thème sur les vaccins. Et le deuxième thème concernant njàngum xale yi. Mel na ni sànq bi may suivre le docteur
Ousmane Gueye.
Yi ma jiitu. Dañu soulever le problème vaccinal. Ba ni am na un certain professeur Lo bu nekk Vaccin bu ciy wax. Man ma bëggoon a xam professeur Lo boobu, quel est son prénom, parce que damay ragal ñu jaawaatle ak man mi. Parfois j'interviens à vos émissions là à propos de la maladie.
Professeur Lo fan la waxee?
Bon ben, il paraît que ci média yooyu seen bos xaw ma nag.
Professeur Lo.
Waaw.
Ah, professeur ki fi wax ci suba de Badiane la.
Waaw, Badiane dafa wax ni un certain professeur Lo qui a une formation en, disons, en biologie végétale moo doon wax wax joo xam ne ji moom ndax ko mais mënu ko accepter. Ma doon laaj nag Ban professeur Lo la. Dama xamul kan la.
Waaw.
Le prénom de ce professeur Lo là.
Prénom bi de, man mii toog, man mii de xamuma ko moom, wax dëgg neex Yàlla.
Voilà, man mii nag, man j'ai pris la retraite en fac de médecine, je suis pharmacien. Et j'ai aussi eu à passer en fac sciences pour une formation en biologie végétale.
Léegi da ngay bañ ñu jaawaatle loo yi quoi, yaakaar ne yow la.
Exactement.
Ah déet, ndem du yow rek kay, santal Yàlla, toogal rek jàpp sa njàmbur.
Merci beaucoup.
Allo, waaw, dafa dem Ablaye, waaw, dem na moom monsieur Lo. 88 628 14 14, 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, kooku?
Barthélémy, maa ngi woote Kaolack, As Thiam la.
As Thiam.
Maa ngi woote Kaolack.
Kaolack, waaw. As, naka waa Kaolack?
Maa ngi ziare suma xarit El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ziare bu baax.
Jërëjëf Thiam.
Di la ñaanal wér ak fanu gudd.
Amiin, ñu ñëpp ñu bokk.
Di wax ne mbas mi, Yàlla ko Yàlla jëlee.
Amiin.
Vaccin moom mooy faj mbas mi, parce que mag ñi dañ daan wax ne bu feebar duggee ci am dëkk, ñàkk da koy dindi. Même bu dindiwut 100% yi, li ci war mooy ñu jël suñu matuwaay. Matuwaay mooy mesure barrière yi, comme ni ko ñëpp waxee. Surtout nag ci poste de santé yi. Surtout Sénégal dañoo am problème yi santé, problème yi hôpital. Maa ngi rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne Mouhamed Ndiaye Rahma def na ko ci semaine bii fii ci Kaolack. Ndax maye na ay ambulance, maye na ay lal, maye na matériel yi nga xam ne moom lañ soxla pour mën a jël mesure barrière yi. Lu wàllu gel, masque.
Loolu de dañ koy rafetlu, bonne volonté daal, képp koo xamante ni daal am nga loo xam ne peut-être may na la nga dimbali doomu aadama yi, def ko rek te Yàlla tax.
Vraiment oote boobu ngeen woote. Moom ci loolu la ne. Ñëw na ci ñëwaan boo xam ne fii ci Kaolack, ba ci ambulance indaale na ko. Amul lu mu defalut askani Kaolack. Kon kooku ñuy wax Mouhamed Ndiaye Rahma, man damay wax toujours ne du moom rek lay woo, damay woo Kaolack waa yëpp. Ku am benn paquet masque indil, ku am benn paquet gel indil, nit ñi leen dimbalante te Yàlla tax. Taxawaayam rafet na lool ci Kaolack, man il fallait ma seede la ko.
D'accord.
Mesure barrière dañ ko war a jël, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Yéen seen taxawaay rafetlu nañ ko lool. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf Thiam.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Thiam. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku Barthélémy.
Waaw.
Waaw, man dama doon bëgg a participer tuuti rek ci émission bi.
Yow la.
Waaw, man la Marie Espérance Tine.
Ok, ñu ngi lay déglu, Marie Espérance.
Waaw, man bu ma bëggoon wax, parce que masque yi, comme niñ koy faral di waxee. Lu tax ñu ne ça concerne que ñi nekk en rassemblement et consort? J'aurais préféré ñu bind décret boo xam ne day ne ñëpp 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 ñëpp, képp kuy dox ci mbedd bi da nga war a takk masque. Mais xoola ay rassemblement, visite technique da nga fay romb, nga fekk ñoom ñuy waxtaan seen biir.
Groupe.
Mais ñooñu, est-ce que mënuñu yóbbu ma kii bi, nu mu tuddati?
Feebar bi.
Feebar bi seen biir kër yi.
Ok.
Tata yi day fees bay déborder te duñu takk masque. Léegi man, homme de tenue yi ñuy wax, est-ce que mënuñu tamit di dugg ci biir car yi di veiller ci loolu? Parce que ñun des laay liggéeyee, suñu car bu mag la, AIBD. Ñun ay sept huit personnes la ñuy doon. Un jour arrêté nañ ñu foofu di ñu contrôler car bi nga xam ne sept personnes lay def, rawatina yi nga xam ne dañuy déborder rek.
Waaw.
Mais ñiy dox ci mbedd bi laa bëgg ñu leen ne carrément ñoom ñuy takk masque wala ñuy fay, sinon corona bi du fi jóge. Du lu may ñaan nag, mais li ma gis la. Parce que ñiy dox nii ci mbedd bi en général, ñoom ñooy gën di yore virus bi, parce que ils sont toujours en contact ak vent beeg.
Pourtant dox ci mbedd mi teewul nga takk masque de.
Moom laa, mais loolu laa gis nag.
Loolu la. Allo, malheureusement dafa coupé. Marie Espérance Tine. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ablaye, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. Salaamaaleykum, allo. Ablaye daa mel ni yëgsiwul de. 88 628 14 14, 88 628 14 14, seen émission Penco. Dégg ngeen li fi ñëpp wax, ñu wéy rek di respecté lii nga xamante ni moo di mesure barrières yi. Lu am solo la, jar na bàyyi xel, na ko ñëpp def seen i mbiri bopp. Ablaye, bu amee kenn rek ñu daal di yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku?
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar. Yow la kan?
Mamadou Touré.
Touré, waaw, na ngeen def, monsieur Touré?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Doo mën a wàññi rajo bi?
Waaw.
Waaw, wàññi ko wala nga fay ko sax, su ko defee dégg-dégg bi gën a leer.
Waaw, xanaa de rafetlu émission bi lool.
Jërëjëf, waaw.
Seen taxawaay bi ci réew mi, wax dëgg Yàlla, rawatina El Hadj Assane Gueye moom it. Ak rawatina équipe bi RFM ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla jaxal ko ci tàkk.
Amin, amin. Allo, dafa coupé. Waaw, moom ci monsieur Touré la ñuy yemandee waxtaan bi. Ligne bi dafa coupé, moo mujj da àggali waxam. Am na kenn? Ablaye, may nga ma keneen encore. Waaw, na ñëw. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku it yegsiwul de, Abdoulaye. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ñuy xaar kenn kon, ndegam Ablaye may na ma kenn. Ñuy xaar kenn koo xamante ni moom la ñuy tëjee waxtaan bi di ci altine gi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ablaye, am na. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Oui, aleykum salaam. Ça va, na ngeen def, sëñ bi?
Ñu ngi fi rek. Yow la kan?
Ça va, Dieu merci, tubaarikàlla. Non, je préfère garder l'anonymat.
Ok, d'accord, waaw, y a pas de souci.
Voilà, donc man benn problème rek laay wax quoi. Voilà, population bi, je vois qu'il y a une évolution ci gestes barrières yi. Maintenant, au niveau des tata, parce que maa ngi ni ci péage bi. Tata yi, c'est bondé, tu as vu, de monde.
Loolu de mooy problème bi.
Je pense que le ministre am na temps waxoon na ne place debout yi ak yooyu dañ koy arrêté. Voilà, ci li ma déggoon. Ah, donc man daal li may ñaax mooy les forces de l'ordre, surtout au niveau des tata, ñu xoolaat ko. Parce que quelle que soit la population ngay sol ay masques, alors que de l'autre côté, est-ce que les gestes barrières ne sont pas respectés, je pense que mbas mi du fi teel a du fi gaaw a jógee. Voilà, man daal côté tata yi laay apporter sama contribution, ñu xoolaat, voilà, problème tata yi. Je vous remercie.
D'accord, merci, merci. Il a gardé l'anonymat. C'est vrai que moom tamit yëkkati na fi mbirum tata yi, am na ku ko fi yëkkati keneen wala boog sax ñu ko fi yëkkati. Je pense que loolee du ñàkk autorités yi daañ toog càmbar ko, parce que également mënoo di tere nit ñi dajaloo ba pare oto yi di la romb fees dell ba foo taxaw sax doo ko am. Dafay xaw a contradictoire tuuti, ndaxte sol masque ba pare ngeen sësante it, daanaka du ma ne baaxul, waaye la muy aar du bari. Donc loolee il faut que ñu xool ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen ñaaxati rek ngeen wéy respecté geste barrière yi, na ku ne takk maskam, muy ci mbedd mi, muy ci oto ba mu toog. Lu ko mooy alkaati yi également ñu ngi rafetlu seen liggéey gaa, waaye nag faw ñu gën a dëgëral xoolin bi ci masque yi, su ko defee xeex bi ñuy xeex mbas bi ñu mun cee jëlee ndam. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay, di gërëm ñi fi woote yëpp jox ñu seen xalaat, di gërëm it ña toogoon rek di déglu. Ñu ngi leen di sant ci teewlu bi. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdoulaye Diop ci machine bi, ñu wutu woon fi El Hadj Assane Gueye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.